Képp kuy dugg ci néegu sëy bëgg nga dund bés bu ni mel. Ëmb 9 weer, wasin, téye sa doom ci say yoxo. Wante bari na ñuy dund naqar ci seeni néegu sëy te dara waralu ko lu dul ñàkk mën a jur. Soxna si di bañ ku ko xàmmee ba tax nanguwul benn yoon ñu tiimale ko caméra yi. Wante jot nañoo nettali as tuut ci li muy dund ci biir néegu sëyam ndax bile jàngoro.
Man nag moom dama nekk koo xam dama gëm Yàlla, dama gëm Yàlla, dama gëm nattu. Ki may sëyal sama mbokk la, sama mbokk la, mu comprendre ma trop nag. Mais léeg-léeg nag du ñàkk nag, xam nga rakku jëkkër yi mooy loolu, ñu xawala di la gaarawaale. Daan toog naan di yor téléphone am, du wax ak kenn, naan waa léegi am naa ñaari doom pour dima wut lu ma naqar rek. Mais ma nee ba xam ni loolu yëpp nit a toll noonu rek, xelu nit moo toll noonu rek. Waaw, mais Yàlla noppi na daal. Lijjantu ma ko, duma ko faale, ay doom ñoo ma gën a sama bakkan. Waaw, mais léeg-léeg nag nga dem ba toll situation yoo xamante ne ki nga nekkal day jukkoom day ñëw mu jël ay doom fat si biir néegam. Xam nga yow nga wéet yow kese, day métti daal, métti na daal. Soxna si daal li may wax mooy am na daal, Yàlla na la Yàlla may, mais nekk na dund bu metti nag.
Su dee ñii am nañu fu ñu ko joytoo, ña ca des di ko dund ci seen biir xol te xamuñu fu ñu koy waxee. Infertilité, maanaam bëgg ëmb jur doom te tële ko, bari na lu ko wundu. Docteur Ciss, xelam màcc ci wàllum gynécologie, di ci indi ay leeral.
Da ngay nekkal sa borom kër te defoo planning, yéen a ngi nekk lu mu néew néew at te ëmb sosul foofu, loolu mooy infertilité. Alors bu fekkee ne am na sax léegi définition yu bees yoo xam ne bu fekkee da nga am 35 at, bu ko weesoo, ba toogee 6 weer ak sa borom kër ngeen bokk nekk te foo planning te jëloo ci ëmb, mu ne wax ne loolu infertilité la, infertilité la. Mais en deçà de 35 ans te jëloo ëmb te defoo planning, loolu war nga saytu ñu xool ndax amul problème infertilité ci yow wala ci sa borom kër. Ci jigéen li koy waral la mën na nekk ñetti pàcc. Pàcc bu njëkk bi mooy maanaam bu njurukaay ni mu bindoo. Bi si tegu mooy infection yi. Beneen bi tamit nekk pepp yi nga xamante ne mi ngi dox si ku jigéen ki, donc tamit mën na ko waral. Alors bu dee njurukaay bi li si mën a nekk malformation, ni mu bindoo peut-être baaxul, wala yi nga xamante ne ni fa la war a jógee pour joxe ëmb tamit ni mu bindoo foofu tamit baaxul. Loolu yëpp mën na tax donc jigéen bi am problème pour mën a jël ëmb. Wala infection yi nga xamante ne day nekk si kanam ku jigéen ki, mën a yéeg bi jox ko li ñu naan blocage, obstruction tubaire. Léegi su bouché trompe yeeg yu demee noonu, mun na ko tax ba du am, ba du jël ëmb daal. Parce que boo xoolee trompe yooyu raccord la yoo xamante ne fa la nen bi war a jaar pour tase ko wala jaan bi pour mën a former li ñuy wax ëmb, muy grossesse. Alors beneen bi mujjee mooy maanaam problème hormonal, maanaam pepp yi dox si ku jigéen ki di ko tax muy gis ay fóotam ak yooyu, bu fekkee ni muy doxee normalul, loolu mën na ko waral. Alors te loolu li koy waral mooy maanaam yenn façon feebar yi, comme yenn kyste yi, wala bu amee yaram trop mu jox la li ñu naan syndrome donc des ovaires micropolykystiques. Ñi am yaram dañ koy am, loolu le plus souvent lu ci gën a bari, loolu tamit da koy waral. Donc boo xoolee mu mel nii ñetti mbir moo koy joxe: problème bu dee njurukaay ni mu bindoo, wala infection bi nga xamante ne ku jigéen ki am na ko, wala pepp yi nga xamante ne mi ngi dox ci ku jigéen ki te ni muy doxee normalul.
Mu ci yokk ni bile jàngoro bari na ay façon ak it ay technique yu ñu koy fajee, wante nag faj wi dafa laaj xaalis wu takku.
Am na ay méthodes yoo xamante ne mën nañ ko traiter infertilité boobule. Xaw na cher ga, mais mën na nekk parce que te technique yaa ngi fii, nit ñi am nañ formation bi tamit. Bu fekkee ne lu ñu mën a faj la, dañ koy faj pour mën a jël ëmb normalement. Bu fekkee mënuñ ko faj aussi, nañ ko proposer yeneen façon li ñu naan procréation médicalement assistée. Donc façon yooyu bëri na, fécondation in vitro ci la bokk ak insémination artificielle yëpp ci lay bokk, mais yooyu tamit dafa xaw a cher trop.
Infertilité, ñenn ñi di ko woowee jaasir, bari na ay néegu sëy yu mu ni saraax daldi koy tas ba mu ni tasaar. Bile feebar ñu koy jiiñ lu ci ëpp jigéen ñi, amaana yenn saay ci góor ñi lay làqu.
Du benn du ñaar ay sëy yu waay tas wala ay Yu demee noonu, parce que boo xoolee lu si gën a bari, dañu naan ku jigéen ki moom problème mu donc jaasil, comme ni ñu ko waxee ci wolof. Mais parfois dañuy gis ne de plus en plus léegi góor yi ñu am problème mu am doom. Bu ko defee léegi boo ko jigéen ki xamee, léeg-léeg sax ci bureau bi lay ñaan baat, te loolu nekkul lu rafet. Mais parce que da ngay comprendre na ñoom li ñuy dund seen kër yi mooy tax ci wàllu goro yi, wujju peccorgo yeeg yu demee noonu, am na pression bi ñu leen di teg leen bët aussi, jàpp ne problème bi si ñoom la. Moo tax ñoom bu ñu demee ba gis ne seen borom kër moom problème, dañuy daal di fippu, parce que dañuy daal di mer, xam ne li ñu doon muñ yëpp dëgg te du si ñoom. Mais daal nekk na problème boo xamante ne jigéen ñu bëri ñu ngi si am métit ci seen néegu sëy.
Dëgg la, doom bokk na ci lii di dundal néegu sëy, ba tax na waaye dencante yi teg ci seen yaakaar lool. Ngir saafara lii di tële am doom nag, naam kër docteur am na ci xarañteef, wante fajum garabu wolof tamit jar na bàyyi xel. Bërëb bu xumb lool te bari ay jaabante. Ñu ngi fii ci marché malien nekkee ci diggu Ndakaaru. Mu ngi dendandoo sax ak fi ñuy woowee salle de vente. Bile bërëb bari na ay garab ak it ay secret yuy faj yu ñu fiy jaay. Tàmbalee ci sunguf, doom, xob ba ci ay reen. Ngir safara jàngoroy infertilité nag, garab bi ñu woowee quatre côtés doon na li ci gën. Nabou Ciss bokk na ci ñi di jaay garab bi lañu duppee quatre côtés fii ci marché malien bi.
Noonu la ñëwee, turam la indi de. Parce que quatre côtés la, ñaari côté yi ñoo am ñam bi, yeneen ñaari côté yi amul dara, dafa wow koŋ, mais yëpp la ñuy soxla, dañ koy naan. Ça fait des années maa ngi jaay quatre côtés bi.
Quatre côtés bi mën nañu ne fan lay jógee?
Côte d'Ivoire lay jógee. Ñun Côte d'Ivoire lay jógee ci ñun, du jógee Mali, Côte d'Ivoire lay jógee.
Quatre côtés bi, ndax yéen amin bi dina yomb ci yéen, puisque nekkul lu nga xam ne si réew mi fii lay jógee?
Ah, yomb na yombul moom, yomb na yombul, parce que xam nga rek lu nekkul loo xam ne saxul fii moom, da ngay fay dédouanement, fay lépp pour nga am ko. Waaw, saako bi dañ koy jënd ba 80 000. Waaw, waaye dañu koy jaral ndax dafa baax.
Bu dee fajum nasaraan si dafay laaj poos wu diis, mel na ni garabu wolof bi tane na ko, teg ci bari solo lool.
Des fois ñu def 5 yi, 5 yi 1000 francs, pareen saa ñu def benn 500, pareen saa ñu def ñett yi 500 bu dijjee. Waaw, jënd bi moom dañuy jënd bu baax, dañ koy jënd ndax dafa baax, dafa baax trop ci jigéen. Dina raxas jigéen, dina la neexal, même comme ñi nga xam ne dañuy sëy te duñu am ndox. Waaw, day tax ngay idilaate bu baax. Waaw, ba pare day raxas sa kanam, doo am kanam xetu kanam, doo am perte blanche, doo am yu bari. Bu njëkk saraxule yeeg malien yi rek ñoo ko daan naan, mais léegi olof yi dugg nañ ci bu baax di ko naan, dañ koy jënd bu baax. Waaw, parce que ku nekk bëgg na lu baax. Waaw, am na ay secret yu bari yu nekk fii, comme waxu télé la, duñ ci mën a egg, mais ñi ma koy jaay daal am nañ ci satisfaction bu baax.
Ndeye Fatou Diop moom it beneen jaaykat ci biir marché malien bi di ci yokk ni.
Bu jigéen bu taxaw amoo doom, lii boo ko baxalee di ko naan day raxas sa biir, Yàlla day dogal nga am doom. Dañ koy jënd si bari ki démb vendredi jaay naa ko benn naar boo xam ne dañ koo photo envoyé ko ci téléphone am, mu ñëw mélangé ko yeneen yi nga xam ne moom la war a àndal, ndaxte du quatre côté bi kese moom la ñuy baxal di ko naan, dafa am yeneen yoo xam ne moom la war a àndal. Ñu bëri nag quatre côté lañ xam ak feuille de jekka, dégg nga, waaye am na yeneen yoo xamante ni moom la war a àndal, mooy yiñ paqueté teg ko nii.
Garab bi ñu tuddee quatre côtés, soxna si di wuyoo ci turu Maman Fifi yamul rekk ci di ko jaay. Def na ci ay gëstu yu bari, boole ci di ko defaral ay client wam ci ay anam yu mucc ayib ngir moytandiku rekk ñu rax ci lu ci bokkul. Moom nag naam nanguwul ñu feeñal xar kanamam, wante ci waxtaan dellusi na ci njariñ wi nekk ci garab bile.
Pour ñi nga xam ne dañuy faj infertilité, quatre côté bi boo ko jëlee, da nga koy boole ak graine dak bi, da nga koy boole ak graine dak bi ak clou de girofle ak poivre long. Ñekk ñoo koy wax poivre long, mooy jar.
Moom nga koy boolee. Donc yooyu noonu, clou de girofle ak poivron bi, dama ne xëy na peut-être pour atténuer goût kii bi, acidité bi am ci kii bi la. Man, c'est ce que je me suis dit. Dafa xaw a fàdd daal boo koy naan. Donc yii boo ko ci defee, j'ai remarqué que da koy nëbb. Mais ak bi moom tamit kii la, booster d'ovulation la. Donc yooyu nga koy accompagner, nga écraser yépp, nga jël ko baxal ko. Nekk ci phase préparation bi, ñu wane tuuti rek ñun niñ ñu ko jàngalee bokk ak niñ ko xamee ci pour préparation bi. Bii mooy quatre côté bi, mu ngi nekk nii, muy benn tige. Léegi benn tige bi dañ koy baxal ci 1 litre d'eau. Ñu ngi nii, teg nañ suñu ndox, mi ngi commencé bax. Voilà, léegi dañuy écraser quatre côté bi. Buñ ko écraser ba pare.
Dafa mel ni neexul toj de, wala?
Pourtant nakarewul sax, nakarewul sax, gisoo.
Jarul muy mokk rumba.
Non, jarul muy mokk rumbax, dañ koy écraser rek. Gisoo, xam nga kii yi génn na, yaa ngi seen graines yi génn na nii. Donc c'est juste pour ñu jot graines yi, ndax boo ko écraser wul, baxal ko noonu, doo jot ci kii graines yi nekk ci biir. Voilà.
Donc graine bi ak kii bi yëpp.
Yëpp école yëpp la ñuy jël yëpp. Turu quatre côté bi, loolu moo ko indi, je pense bien, ndax moom boo gisee quatre graines lay am, que mu nekk bu dijj, que mu nekk bu sew. Léegi nag, comme moom daf kii bi dafa xaw a xawul neex lool, dañ koy boole ak clou de girofle bi, moom moo koy aromatiser. Te moom clou de girofle aussi moom, xam nga dafa am ay vertu, donc yëpp dina ci ñëw. Def ci clou de girofle bi. Bon, c'est juste pour wane quantité bi moo tax ma jël lii, mais boo ko pesé au kilo mooy gën a kii, te kilo bi cherul, 2500, 3000 rek nga am ko marché Tilène. Bii jar bi la. Voilà, mélange bi nag, voilà, da nga siy jël tuuti rek, sauf que nag akpi bi moom laa indiwul, ndax akpi bi dama ko doon jaay, waaye dama ko bàyyi léegi, ndax akpi bi dañ ma cee dóora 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 dóor ba ma gedd ko. Waaw, pour ñi bosser ovulation, dañ ciy defaale akpi bi. Nii ma koy def rek, nii nga koy def. Waaw, waxuma nag benn aawa jël ko dëbb ko ci gënd ba mu mokk, dëbb kaani, ñëw naan mama Fifé ma ne naa ko dëbb. Man dama ne nañ ko écraser rek. Sama torchon laa jël ak sama kuur. Kuur bi, gis nga, kuur bu bees la sax d'ailleurs. Waaw, boo amul kuur bu bees it nga jël marteau bees bi, aajowul ci dara, waaye damay bañ ku ko dëbbee kuuru roof rek, après ñëw naan waaw, goût bi di ci des, mu naan moo ma ko wax. Xam nga sama mag yi ñoom dañoo xaw a xër. Voilà, mi ngi nii. Léegi nag dañ koy bàyyi mu bax. Bu baxee ba pare, di nga gis couleur bi muy indi. Waaw, bax bi tamit benn nag dañ ko bàyyi mu bax, ndax daf waxuñu infusion, waxuñu kii, cëdir rek def ne bax na. Bax la ñu wax, bouillir, togg ko ba mu ñor.
Léegi bax bi ñaata temps la ñu war a bàyyi mu durer?
Ah, li minimum daal mooy au moins 30 minutes, ñu bàyyi ko mu bax ba ñor. Bu baxee ba ñor nag, yeneen yi ci des moom mën nga di ko tàngal rek. Waaw, après mën nga di ko tàngal, ndax bu baxee ba pare, yow da nga koy filtrer, nga xam ne benn graine du la topp. Nga jël sa, soit nga jël benn filtre bu ndaw, boo amul filtre bu ndaw tamit nga jël sa benn morceau malikaan bu oyof, nga teg ko nii, sotti ko ci, nga xam ne yëpp day des ci biir, pépin yëpp day des fii. Nga filtré ba mu baax, après nga def ci sa bouteille, après nga commencé di naan. Heure boo koy naan tamit nga xaw ko ci diir tuuti.
Lii di quatre côté bi nag, ni ñu koy jëfandikoo, maanaam posologie bi, am na ci solo lool. Muy ñaax ngir ñu gën cee bàyyi xel.
1 litre 50 bi, xam nga boo ko baxalee, normalement 50 litres yi war na dem, 50 centilitres day dem. Donc 1 litre ngay retrouver wu. 1 litre bi normalement 3 jours da la war a defal au grand maximum, ndax da ngay naan midi, doo ci abi, da ngay naan matin ak soir. Te verre bi tamit, pas verre de thé, mais plutôt te comme taas yi ñuy ndekkee rek doy na, matin ak soir.
Lendemain bi matin ak soir. Donc je veux dire que ne quantité bi 3 jours mënu ko dépasser wala 3 jours et demi au grand maximum. Waaw, matin ak soir, lendemain bi matin ak soir, sur le lendemain matin ak soir. Donc boo ko calculer, 1 litre bi da ciy yem. Peut-être que après matin bi rek nga ciy naanaat. Surtout bu dee ki nga xam ne da ciy purger waale moom, c'est sûr que 3 kii bi, benn bii nii 3 jours yi lay yem. Te ki war a def traitement bi, dañ ko ne na jël traitement bi au minimum 3 mois, au minimum 3 mois. Waaw, pour infertilité 3 mois yi tamit, 3 mois continu lay doon. Wax ñu la nga naan un mois bi, toog 2 mois après daal ne wuy fàtte naa, 3 mois lañ ma waxoon. Non, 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 da nga koy naan 3 mois yu continu pour nga am au moins nga am résultat bi nga bëgg. Pour ki nga xam ne daf koy faj nag pour fertilité, dañ ko ne moom bu koy naan dafay naan di raxasuwaale, di purger wu waale, day naan di purger wu. Ko am na purgeoir yu ñuy jaay, am na purgeoir yu ñuy jaay. Boo amulee kiiwu purgeoir bi aussi, man damay conseil sama cliente, ma ne bu ñu ko amulee ñu jël, am na benn médicament bu ñuy jaay à la pharmacie, day ànd ak dispositif purgeoir bi. Boobu c'est très commode pour def ko. Donc da nga purger wu ak loolu. Dafay permettre bu fekkee ne que moom dafay déboucher trompe yi par exemple, bu wàccee ba pare day tax li nekk ci bunt bi mu dégagé wu. Léegi bu ko defee, yow boo ko defee tey, boo purgé wee tey, le lendemain boo naanee doo purgé wu, da ngay bàyyi ba le surlendemain nga naanaat. Man nii lañ ma ko dékkale, te ñi ma ko dékkal ñi nga xam ne la dañ ko xam la. Lii c'est un produit naturel, c'est une plante, ci garab la jóge, amul dara luñ ci falsifié, amul dara luñ ci yokk, raxas rek baxal naan la. Comme on dit garabu olof aussi, comme ni ko médecin yi di bañee, liñ ciy bañ mooy benn utilisation excessive bi, wala doo am mode d'emploi, doo am posologie, wala tamit comme ñi nga xam ne par exemple sunguf la ñuy utiliser, nga xam ne sunguf boo koy naan aussi noonu te filtré woo ko tamit baaxul. Mais quatre côtés da nga koy écraser, baxal ko, filtré ko. Donc liquide ngay retrouver wu boo koy naan, liquide ngay am. Donc du ma gis ban danger la mën a am ci nit ki. Au contraire, man am naa sama benn copine boo xam ne nigérien la, nigérienne la du moins. Daf ma ne ma, mu ne ma dafa baax pour ñu anémie. Ma ne ko ah bon? Mu ne ma dafa baax ci anémie. Mu ne ma essayé ko. Ma ne ko man de mosuma ko xam. Mu ne ma si si. Mu ne ma essayé ko, baax na ci anémie. Ma ne ko ah bon? Mu ne ma ne ko ba tey tant mieux. Kon comme je dis rek, li nga xam ne da nga ci nekk rek, nga def ci say investigation yi war, comme ça yow tamit li ngay jox nit ñi nga xam leen, di nga ko mën a utiliser, say sœur di leen ko utiliser, say xarit utiliser ko, jàmbur yi nga xam ne dañuy ñëw tamit ñu utiliser ko, mu amal leen njëriñ, amal la njëriñ, moo gën nga leen koy jox te doo ko xam.
Du ñàkk nag mu am ay effets indésirables yu lay dal soo koy naan ci njëlbeen bi, waaye muy xamle ni loolu yoon la.
J'ai essayé, ma testé ko, testé ko ci samay xarit, testé ko ci samay sœur, ñoom ñëpp ku ci nekk nga ñëw wax ma li nga ci gis. Donc am na ku ma wax bi ma ko naanee daf ma mel ni daf ma yëngal, mu ne ma sama biir daw na. En plus j'ai remarqué que dama xawoon, je sais pas, xaw ma nan laa ko mën a waxee, nu ma koy waxee ci olof, xaw ma bili bande, voilà. Waaw, mu ne ma daf ma yëngal, mu ne ma donc dama mujjee retourner si bi may dem. Ma ne ko ah bon? Mu ne donc j'ai noté ça. Keneen ki aussi ñëw wax ma, mu ne ma man bi ma ko naanee j'ai remarqué que dama doon dem toilette lu bari, et puis tamit bi ma demee toilette aussi j'ai remarqué que sama urine dafa coloré. Ma ne ko ah? Mu ne waa. Keneen aussi ñëw wax ma. Donc ñoom ñëpp biñ ma boolee wax, je suis retournée ci dame bi ki ma la doon wax, ma ne la déggul sax olof, ma expliqué ko loolu yëpp. Bi ma ko waxee nag, mu ne ma c'est très normal. Mu ne ma parce que quatre côté bi boo gisee moom origine am lan la woon, c'était pour mu nettoyer les trompes, comprendre nga, trompe yu bouché pour mu nettoyer ko. Donc liy nettoyer trompe yu bouché, évidemment bu fekkee yenn ci koy comme lu demee ay fibrome ak ay kyste, daf koy nettoyer. Mais comme je dis aux clientes, du ko faj, surtout bu avancé. Ki nga xam ne par exemple da nga dem médecin xool la naan lan dafa toll ci ay ñaata centimètres ak yooyu, du ko faj. Mais ki nga xam ne par exemple dañ ko détecté ne ko da nga am ay myome, kooku bu ko naanee mën na am 90% mu raxas ko ba mu set. J'ai une sœur boo xam ne moom dafa amoon myome. Bi ma waxee ne ma que man de dama am myome te dañ ma commencé di ma sonal parce que dañ may def ay maux de ventre et puis dafa jaxase sama cycle menstruel, j'ai remarqué que tantôt day ñëw. Ma ne ko léegi essaye avec ça. Bi ma ko joxee moom aussi mu naan ko. Bi mu ko naanee moom, li muy génnee daf ko photo yónnee ma ko. Mu ne ma tu penses que lii c'est normal? Ma ne ko si, c'est normal. Ma ne ko mais xaaral balaa maa wax. Mu jox ma ko, ma renvoyé waat ko mère bi. Mu ne ma lii nii moo nekk ci biiram, donc bu ko fa fekkee c'est normal mu génne ko. Lii moo tax bi koy génnee dafay métti. Bi mu ko continuer moom tamit mu gis ne baax na ci moom trop, ndax ba mu paree dafa dem Mu def échographie, ñu xool ko ne ko garab yi ñu la bindaloon baax na. Fekk maa ko ne woon da ngay arrêté garab yi, nga essayé lii, comme lii produit naturel la te yow li ngay jël ci ay garab dafa bari. Ma ne ko essayé bii nii ba pare nga door a jël garab yi. Donc bi mu ko essayé moom tamit, elle a eu ce même résultat.
Man au début dama doon jël benn verre bu ndaw, ça me faisait rien du tout en fait, sentir ma woon dara côté effet secondaire. May yokk yokk yokk, finalement mu commencé ma def ay nausées, may wàccu. Début bi noonu la ma def. Après bi ma gisee nii, bi ma, je pense même que discuté waat naa si ak maman Fifi. Après bi ma ko woowee, mu ne ma non non non, par kii ngay jël, nu mu tuddati, nànk-nànk ngay def, doo jug rek jël une grande quantité. Bi ma commencé def respecter dosage bi comme ni ñu ma ko waxee, si la nausée yi arrêté. Loolu moom moo nekk comme effet, nu mu tuddati, indésirable. Mais sinon ça va. Lu mu ma gis, lu mu ma def sama yaram mooy que au début boo koy doog a commencé utiliser, sama règle yi dañu déclenché wu, dafa ñëw plus tôt que prévu, je pense 2 jours avant, xaw ma 3 jours avant, si avant la date prévue si la ñëwee. Bi muy ñëwee mu ñuul kukku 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 kukku. Donc ma supposé que ni peut-être que kii yi la, nu mu tuddati, effet quatre côtés yi, parce que comme dañu wax que ni dafay raxas biir. Effet secondaire yi moo doon que ni dafay def nausée, te si tu ne fais pas attention, tu vomis. Man personnellement, j'ai vomi. Man posologie bi ñu waxoon da nga koy jël à jeun ak le soir, au début laa ko doon respecté, mais bi ma demee ba nga xamante ne miin na sama biir bi, dama ko doon def boisson, ma ko doon naan tous les jours.
Garabu quatre côté bi yamul rekk ci saafara feebarub infertilité. Naam, mënula delloowaat ndaw, wante dina delloowaat sa kanam ba mu ndawaat.
Waaw, dafay raffermir. Donc on sous-entend ku ko jël te fekk na que yow tu es jeune, jeune fille nga, par jeune fille j'entends une jeune fille vierge évidemment, daf lay raffermir, donc da lay gën a tëj. Peut-être que boo demee ba war a toll ci sëy, xaw na xëy na dina la xaw a sonal tuuti ndax da lay raffermir. Man am naa xarit boo xam ne daf ma woo y a même pas 2 mois, mu ne ma man de quatre côté bi ndekete rey na ma te yëguma ko, ndax dama ko doon naan ak jekkaa bi doon def sama traitement. Mu ne ma mais daf ma raffermir comme pas possible. Moom jëkkëram day voyage, mu ma sama jëkkër bi mu ñëwee moom vraiment daj naa dëgg. Ma ne ko c'est normal puisque dafay raffermir. Mais raffermir li may wax rek, boo waxee fii sénégalais raffermir du ñu comprendre. Bu lay raffermir intérieurement lay doon, intérieurement lay doon. Ça veut dire que buntu bi doo ko remarquer, mais yow intérieurement di nga remarquer ne lii daf ma raffermir.
Lii di garabu wolof nag, ñu bari farataaluñu ko ndax ñàkk ko ñeme, wante docteur Ciss xelam màcc lool ci wàllum gynécologie, bañul ñu def ci ay jàngat ngir xool la ca njëriñ.
Garab wolof yooyu moom, man xamuma ko, mënuma ko gëm te mënuma ko weddi tamit. Mais l'essentiel, trompe bu bouché, ñun danañ ko débouché di ko opérer, mais boo xoolee actuellement résultat yi demeewul noonu, moo tax dañ ko bàyyi débouché sax. Boo xoolee xanaa yenn façon yi rek la ñuy débouché léegi, mais du yëpp, parce que trompe bu bouché, bu fekkee ñaari moo bouché, xam nga ñaari trompe mooy am si jigéen. Bu fekkee ñaari yee bouché, li si gën mooy nga def fécondation in vitro. Mais pour jëm ko débouché kay garab wolof, loolu xaw ma si lu bari franchement. Mais bëggoon naa nag ñu def benn étude, maanaam benn jàngat pour xool, maanaam fekk trompe bi daa bouché, ñu def analyse, def rajo, xool. Bu jëlee faju wolof boobu bi ñu ne ko wér na, ñu defaat rajo, xool contrôle pour xam est-ce que débouché na wala débouché wul, pour ñu mën a xam exactement garab wolof yi est-ce que efficace na wala efficace wul. Loolu dina ci baax tamit.
Di leen jaajëfal nag yéen ñi nga xamante ne yéen a taamu di seetaan seen émission bi di Panier de Soxna May. Tey nag mu indiloon leen fruit bi ñuy woowee quatre côtés, muy jóge ci dëkk boobu ñu wax Côte d'Ivoire. Fruit quatre côtés bi nag day faj li nga xamante ne mooy infertilité, maanaam ñàkk mën a jur ci jigéen. Waaye yemul ci loolu. Quatre côtés bi ñenn ñi di ko utiliser boole ko ak feuille jekka ngir mën a faj lii di règle douloureuse. Ñu dellu sax di ci yokk ni jigéen ñi di farataal di naan quatre côtés dina dellowaat seen awra, tëjaat ko ba ñu nekkat xale bu ndaw. Loole lépp di firndeel njëriñ bi nga xamante ne fruit bi am na ko. Bu ko defee ñu leen di jox dig daje ci beneen numéro ak yeneeni produit.